Barke borom Tuubaa, ñu ngi ci màggalu soxna Faty Dia Mbacke gi, borom moom borom Touba, Sëriñ Mortala Baye Fall yónnee fi ay ndékki, macha Allah, mu jëm ci bërëb bi. Waaw, kon nag ñu ngi leen koy seeral soxna Faty Dia Mbacke, taaw borom Touba bu tedd bi, di muridin saadi xin, moom la ñuy màggalal nii. Waaw, ànd ko kilifa yi, sëriñ Abdoul Ahad Sarr, sëriñ Baye Moustapha Diop, ñëpp a ngi fi, ñëpp. Kon bërëb baa ngi nii. Baye Moustapha, Baye Moustapha, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci màggal gi. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci màggal gi, macha Allah. Kon nag màggalu soxna Astou Gawane fii ci bërëb bi, ñuy jàng alxuraan ak xasida, waaye di def ay bernde it ni màggal baaxoo rek, waaye fii ci bërëb bi di siyaare bu baax nag sëriñ Saliou Diop, moom soxna Aïssatou Gawane, moom sëriñ soxna moom soxna Xari Gànnaar. Ñu ngi jàkkaarloo kilifa gu tedd, sëñ Mbaylo. Sëñ Mbaylo, tey daa mel ni ñu ngi ci màggal soxna Faty. Nee na ñu génn raxasu, bismillah, ñu génn raxasu. Kon nag damaa bëggoon def benn interview bu ndaw ak sëñ Mbaylo, waaye nee na nañ génn raxasu. Kon nag ndigal li mooy nañ génn raxasu, parce que borom tax xasida yi. Ok, waaw, bu ko defee, waaw, bu ko defee buñ noppee yeggal, incha Allah. Waaw kay, noonu gën di sëñ Mbaye, ah, incha Allah. Kii nag kenn la ci waa axlu xasida Touba, kenn la ci maanaam waa ñu maam jaara bi. Dañ koy fas yéene togg àjjuma, yóbbul ko sëñ Muntaxa. Sëñ Mbay mii jëwriñ la ci, di jëwriñ ci Touba rasallahu taala min kulli makruhin, waaye di jëwriñ ci bisu ngont Touba bi nga xamante ni moom la suñu borom dogal ci sargal jàmbaari Touba yi. Moom mii jot na diplôme jàmbaari Touba. Kon nag kenn ngi ne ko ñëpp ñaanal, ku ko gis rek sa xel war naa dem ci ëxlu xasida gi yëpp. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Waaw, sëñ dañuy gën a sant sëñ Ba ne dañuy gën a sant.
Sant ba àjjana.
Sant ba àjjana.
Waaye xoolal lii.
Waaw, mënuñu koo ñàkk a bañ a wane nag. Waaw, sëñ Tuubaa dafa wax ni lam yan hu nii zajrun wala wahidu wa umri ilal jinaani xiidu. Kon nag lii ay firnde la.
Sama dund.
Waaw.
Ba keroog aljana.
Waaw.
Feet la.
Alhamdulilah.
Kon ñun moom.
Waaw.
Kon alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli ñëw tabbal ci ndimbalu Sëñ Tuubaa. Te xam ni day maanaam bëgg ko taxul nga man ko. Man ko it sax taxul nga jëfe ko.
Ndeysaan.
Kon Sëñ Tuubaa lay soob rek. Lii nit ki bëgg rek mu nekk ci. Kon Yàlla nañu sëñ bi gën a xiirtal ci taalibe bi.
Amin, amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ànd koog sunu jëwriñ Seydina Abibu, moom soxna Astu Gaawaan, moom soxna Faati Jambake, waaye moom soxna Mbenn Ngaabu ak njaboot sëñ Caag yëpp, moom soxna Aminta Gànnaar. Kon mbokk yi, ngeen may ñu ñu def benn li ñuy wax benn taxawandi ko rek, soppi li ñuy wax fas wi, jëmale ko ci wàllu teraange xéewal yi, incha Allah rabbi. Kon Yàlla na suñu bam barkeel. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Serigne Saliou Diop, moom soxna Aminta Gànnaar, ñu ngi lay siyaare bu baax. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon nag beneen waa jaa ngi nii, ñu koy wax Serigne Adama Diouf, ndongal Touba, incha Allah. Kon nag mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.